Oustaz, ci wàllu téere bi nga xam ne moom la Yàlla jox yonent bi mu di Alxuraan. Lépp nekk ci. Te lépp génnu ci. Te ñu ko Yàlla teg ci seen loxo bi yonent bi dinu war ginnaaw, sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ne daal noonu noo ca gën a xaw a këfin, ñoo ca xaw a gën a dellu ginnaaw.
Waaw, xam nga sëñ Maodo, téere bi dafa boole yu baree baree bari. Waaye waa penc mi fexe ba téere bi, message bi mu yor, risaala gi, ñu fabbi ko.
Ci yeneen intérêt.
Ci yeneen yëf, moo yeneen intérêt. Maanaam bu téere bi nekkee téere ba day orienté, di jàngale ay yëf. Ñun dañoo fab téere bi ne ko déedéet, jàngal def toog fi ñu lay barkeeloo.
Mais kon duñ dem.
Déet, duñ dem. Moo tax fi ne bëriwul kuy dund ñu wàccel ko kaamil, waaye ko faatu am ci benn minimum.
Loolu tax loolu?
Ah,
mooy barkeelu gi.
Waaw, barkeelu gi la ko waral. Peut-être am na ñu ko jël goo xam ne gii ni ñu ko jëlee yóbbee nañu loolu. Waaw, ndax réew mi dafa am ay ceddo, am ay sëriñ, am ay nangam, am ay nangam yu bëri dafay am. Léegi bu ñu ko jëlee ne nañ ko jël pour téere barkeelu rek, barkeelu rek lay doon. Ku ko am rek teg ko ci sa kàggu.
Denc ko fa.
Kër yëpp la am. Te mënut régler benn problème ci affaire bi, parce que kenn du jaaxle dem na ko ubbet ne laay ji lii la ci wax. Donc loolu mooy waral ñu yor ko noonu, mu am 2 plus 2 égale 4, te nangu ñu plus 2 ak 2 du ñu am 4 mukk.
Parce que composition yi war a nekk ci téere bi lañ raté.
Jeex na.
Problème la de.
Jeex. Ah, ñu yor ko nag di naan café gu safut suukar, te moom mooy suukar si.
Loolu ila nuur.
ndax li tuxrija naasi mina zulumaati Ila nuur. Donc ñun bu ñu nekk ci zulumaat rek am nañ problème, parce que li ñuy génn ci zulumaat mi ngi fi, lu tax génnuñu? Loolu la yëf yi.
Waaw, dafa Sëriñ Si Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, li nga wax ni dafa am lu Radiyallahu taala anhu.
Radiyallahu taala anhu.
Fa inna diina rasulillahi fiihi lana xalul masakili.
Jeex na.
Waa léegi lu tax mun wa uxraaha.
dunyaaha
Waaw, solution yëpp a ngi ci.
Waaw, léegi nag kii xam ne solution mi ngi ci, sëñ Mbàkke, xam ne sëñ Maodo, mooy ki mën koo ubbi, xam ne lii lay régler, mu régler ko mu dem. Par exemple tey su ma la joxoon aw saar ne la boo ko jàngee doo banque, doo ko jàng.
Ah kay.
Ni mu mën a dindee banque gi nag, noonu la mën a defaree yar bi.
Waaw.
Dafa rek.
Mais
léegi nag bu ñu jëlee lii defar banque gi rek, bàyyi di dindi banque rek, léegi bàyyi fa lay defar yar bi, nit ki mën naa am xaalis te du yaru.
Waaw, parce que du comprendre, du dafay gàllu góose.
Lu am solo la.
Trop.
Waaw, sa question boobu lu am solo la.
Waaw, parce que Waaw.
lu tax ñu yor téere bi? Mu ñuy régler ay solution te nu nekk ci ay problème.
Waaw.
Lu xew?
Mënuñoo jàll.
Waaw.
Mais est-ce que gis dama la mas a dégg tamit ci benn waxtaan nga ne milliards yi léegi la gën a bari, jaaxle gi gën a bari. Est-ce que ñun doon wàcc yoon wi wala? Mais problème bi daal, économie bi bu nee nangam croissance tel wala nangami milliards yaa ngi dugg, mais problème bi moom daanaka.
Bu téere bi ñuy waxtaane ñëwee, daf ñu yëgal maag yow ak ñu ñuy seetaan ñëpp ne ñu inna ja'alna maa ala al ardi zinatan laha. Liñ fi fekk nii maag yow ak ñuy seetaan, amul luñ ci moom. Kooku moom al ard.
Képp. Waaw, parce que dañ ko fay trouver.
Dañ ko très bien.
Fer beeg pétrole ak lépp rek.
Te fi leen koy bàyyi. Léegi nag suñu borom ne du ma yem ci ngeen bàyyi ko fi. Wa inna la jaa'iluna ma alayha sa'idan jurusa. Waaw, seen bâtiment yi jërumaa jaay, lépp lay maasale bala maa dem, bala ngeen a dem. Door nag ne li ma wax nii nag dafa am ñu ko gëmagul, waaye ashabul kahfi boo yooyu gëm nañ ko, boo yooyu.
Ah, ñu ne woon ci xuntu wa.
Ñoom joxoon ma ñoom gëm nañ ko. Am déet?
Ah kay, ala kulli haal.
Ñaar ña amoon tool, kii am xaalis bari, kii amul dara. Ki amutoon xaalis moom gëmoon na ko.
Waaw waaw.
Moussa Xadir. Moussa Xadir gëmoon nañ ko. Ah. Sol xar ne gëmoon na ko.
Waaw.
Muy ñeenti xisay sootu Kahf fii.
Wax nga dëgg de. Benn.
Mais su fekkee ñu dañoo def ne li ci àdduna si nun noo ko moom, di naf naf yi ba xëy bàyyi ko fi dem, lu ñu yóbbaale? Dara.
Waaw, parce que ci bien matériel bi rek lañu sëgg.
Jeex na. Te bien matériel bi àddunaa ko moom, ku sukkuraat bàyyi ko.
Kon léegi jumtukaay la waroon doon, waaye warul nekk nag akkukaay boo xam ne.
Très bien, jumtukaay buy defar nit ba nit mat. Asaabul kahfi, xale yooyu kenn gën leen a mat.
Waaw, lu leer a leer. Dañoo jéngu.
Te dañoo jéngu. Ne buur bi, nun àndeek Yàlla dëkk ci àll ba mënu gën ànd ak yow dëkk ci étage.
Waaw, sunu borom jàppale leen.
Wa darabna ala athanihim fil kahfi sinina adada.
Donc xale yi dañoo gëm loolu. Moussa yi bi mu gëmee loolu dafa yor daara. Peut-être bu doon tey ma jox ci exemple. Xale yi di fay.
Ah, ala kulli Ali.
Internat ñoom seen yooyu. Benn bis mu am benn conférence di waxtaan ba yaramam tàng. Am ku jóg ne ko yaa fi raw. Xolam yëg ne effectivement li nga wax dëgg la. Sunu borom ne ko rawoo fi kat, demal jàngi. Nu mu def? Ub daara ji dem.
Sakkuwaat leneen.
Ah, comme xam na ne dañ koo raw. Lu tax muy yekkal xam-xam ñoo xam ne moom dafa leen raw rek, mais am na ñu ko raw. Mu ne kon kay naa fi bay li dem jàngi. Na xale ya ubbee seen fële, moom tam mu ubbee ko fii. Maa ngi koy wax ci bi may enregistré tafsir sëñ Maodo. Suñu borom bi mu ne yonent bi yebalal gaa yi ñu dem Habasha. Dafa xëy rek ne leen dem leen.
Déedéet.
Déedéet. Suñu borom daa wàcc saar yi ñu toll nii muy asabul kahfi, sootu kahfi nii la wàcce ci moom. Mu jàngal ko xisse yi, door ne leen taal leen seen loxo dem leen. Bi ñuy dem ñu ànd ak
Waaw, sawarte.
Voilà.
Ak confiance.
Moo tax gis nga alxuraan ji ngay wax ni lim fii wut si dañ koy jàng, étudier ko, defloo ko, mu def na ko.
Forcément, sinon ñun ñooy tarxiis rek.
Sinon dañ koy yor rek up dem jàng, bu subaa nga dem, baax na gaa, da nga ci am tuyaaba ñoom seen yooyu, mais nag li ko tax a ñëw nag
ëpp na loolu.
Waaw, ëpp na loolu.
D'accord.